الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Yoonu gànnaar wi nu war a waxtaane da doon loo xam ni liggéeyub Serigne Touba la boo xam ne ci ndigalul Yàlla la jóge. Serigne Touba léppam ci ndigalul Yàlla jóge, waaye yoonu gànnaar wi itam ci ndigalul sun borom la jóge. Waxtaani mbirum Serigne Touba nag day gën waxtaani mbirum ñi ko jiitu woon, ndax ni mu leen ëppee njariñ rek mooy tax waxtaani mbirum day gën waxtaani ñi ko jiitu woon. Ah kay, ni leen sëriñ bi ëppee njariñ, ndax moom day kiimtaan ci kiimtaani Yàlla yi, moom Sëriñ Tuubaa. Waxtaan bii may bëgg a def nag mu yoonu gànnaar wi, Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Basiiru bind ak Irwaa un Nadim bu Sëriñ Mouhamad Diop Lamine Dagana ak kenn ci mag ñi nga xam ne taxawoon nag Sëriñ Tuubaa, ñu ànd jóge fi dem gànnaar, tàggoowuñ ba niñ dellusee, muy Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Moodu Xëyri Jaxate ak yeneen yu nu gëstu, fi la ñuy sukkandiku ci mbooleem lu ñu leen wax fii. Lan lu ci am ci njuumte du ci ñoom ñoo ñee, kon xëy na ci man lay doon, waaye ñii ma leen tuddal mooy source yi, mooy masdar yi fi may jële li may wax ba keroog muy delsi ci yéen ba njaareem, foofu laa koy sukkandiku. Source yi ma leen tuddal léegi muy fi ma jël li may wax lépp, foofu laa ko jël, diggante Irwaa un Nadim, Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Amsatu, ni ko sëñ Modou Xëyri wax. Kon yal na Yàlla yokki leeram te teg loxo ci njabootam ci liggéey boobu mu liggéey loolu Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Modou. Kon noo ngi leen di gërëm bu baax. Dikk nag ci yoonu gànnaar bi muy Sëriñ Tuubaa ci boppam, waxtaane ko dafa ëpp njariñ waxtaane ña ko jiitu woon, dafa ëpp njariñ, ndax moom day kiimtaan ci kiimtaani suñu borom yi. Moom sax bindal na ko boppam: kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin la day kat doo xirat. Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin la day kat doo xirat. Sëriñ bi nee na sama lépp ay kiimaan la yoo xam ni daa yéex a ñëw, daa yéex a feeñ, waaye sama kiimaan yooyu nag ay yiw la yoo xam ni maa ngi ko jële ci yiw yonent bi. Maanaam sama kiimaan yooyu ma leen di wax ni maa ngi ko jële ay yiw la, ay yiw yuñ tibbee ci biir yiw. Yiw yi ma yor man Sëñ Tuubaa maa ngi ko jële ci yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ginnaaw loolu mooy loolu nan la mën a demee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sunu borom bindee roo yëpp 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 yëpp, moom def ko nag moom mu gën lépp, moom yonent bi def ko mu gën lépp. Bind na roo yëpp waaye def na ko moo gën lépp. Ci la ko ne yow yonent bi nag li ma bind lépp a ngi nii, tànnal lu la ci neex, li la ci gënal. Yàlla wax ko yonent bi. Sëriñ Tuubaa nag mooy wax lii ma leen di wax, ay waxi Sëriñ Tuubaa laay nekk. Tànnal li la ci neex, li la ci gënal yow yonent bi. Yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi ñëw seet li Yàlla bind lépp, mu xool li ko ci neex mu tànn ko ba teg ko fee. Yàlla waxaat yonent bi ni ko seetal ku la neex mu tànn. Yonent bi tànn na ba noppi, waaye Yàlla ne ko seetal nag léegi ku la neex mu tànn. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi dañu gees rek yem ci man, dañu gees rek yem ci man. Nee na li waral lool nag mooy ba Yàlla di woote wooteem bu njëkk ba, muy bind fi muy bind fi yépp ruu yi, alastu bi rabbikum, ñu ni balee. Nee na yonent bi moo jëkk ni aha kay, moo jëkk ni balee. Kàddoom nga nag ba muy tontu, man Sëñ Tuubaa damaa jël sama kàddu lëkkale ko kàddu yonent bi, toftal ko ca kàddoom ba muy wax naan waaw yaay sunu borom kay, dama caa toftal sama kàddu, moo tax yonent bi geestu rek yem ci man. Mu ni ma yow itam kon ñëwal tànn. Nee na loolu moo waral mu ni ko ñëwal tànn. Sëriñ Tuubaa nag nee na Bi may tànn man yonent bi, man Sëriñ Tuubaa bi may tànn, Yàlla moom kenn mënu koo jaaxal, waaye nee na xam naa jaaxal naa yonent bi, ndax bi ma ñëwee di tànn lee yonent bi doon tànn, dem ma tànn ci li mu tànn ba teg ko fee, li mu choisir ba noppi ba teg ko fee, loolu ci laa ñëw man Sëriñ Tuubaa di ci tànnaat sama yëfi bopp man. Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin la day kat doo xirat, yiw woo xam ne dama koo tànn ci yiw yonent bi. Nee na Yàlla moom loolu jaaxal ko, waaye yonent bi war naa xam naa dinaa ko jaaxal ci benn gi ma bay dem tànni ko, waaye ñëw di tànn ci li mu tànn ba noppi. Li mu tànn ba noppi moom bu ñu ko bëggee leeral mooy nun rek nag, mooy nun, mooy ñoñam. Léegi nag yonent bi ni ko ana lu waral yow tànnu fee ñuy tànn, fi ma tànn tànniwu fa, waaye li ma tànn ba teg ko fii nga ñëw tànn ci. Sëriñ Tuubaa ni ko ndax yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li Yàlla bind yëpp yëpp yaa ko ci gënal, yow Yàlla bind yëpp yaa ko ci gënal. Loolu nag moo tax man Sëriñ Tuubaa nga gënal ma ci lépp. Gënal gi nga ma gënal ci lépp nag ci la ma li la gënal gënale, maanaam ci la ma li la gënal gënal, lee moom gënalul, lii moo la gënal. Kon li gënal gi nga gënal Yàlla ci nga ma gënale ba ci la ma li la gënal gënal, li la gënalul du ma gënal. Moo tax ma dem tànn ci li la gënal, tànnaat sama yëf bopp. Loolu mooy wax xayra xayraatin la day ko dox kat doxe. Kon nii mooy mbirum Sëñ Tuubaa, mu doon kiimaan ci kiimaan yonent bi. Waaye nag yemu ci, ndax lu ci nekk moo ko bindal boppam. Loolu rek dafa bokk ci kiimaanu Yàlla itam. Ay nit waxal nañ ko ko yu baree bari, waaye lim bindal boppam itam mooy baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Dafa ni leer na, leer na, waaye nag ku mu leer dëgg la, dafa conditionné ki mu leer. Li kulli man lahu wilaaya, ku am dara fa Yàlla, am lenn loolu fa suñu borom dara mel ni maqaama wilaaya, nee na leer na la ni man Sëriñ Tuubaa kiimaanug Yàlla laa. Kon donc menn yembar bu jóge fële wala benn waxkat bu jóge fële, kooku boo sëñ bi teel naa leeral mbir mi ba li kulli man lahu wilaaya, maanaam du ñëpp la ko, ku am dara fa Yàlla mooy xam ni Sëriñ Tuubaa kiimaanug Yàlla, waaye ko ko ñàkk nag moom mënu koo xam moom ak noo ko jàppe nag ak foo ko mën a teg. Kon sëñ bi dafa conditionné kii xam ni moom kiimaanug Yàlla la, il faut nga am fa Yàlla dara ab cër. Ñi ci des nag kon du ñu ñuy toppatoo, seenu xam ko ak seenu ñàkk koo xam du yitteel kenn, seenu gëm ko ak seenu ñàkk koo xam du yitteel kenn. Kon loolu ci bàyyi xel baax baax. Ginnaaw loolu sëriñ bi ci boppam waxtaane ko day gën waxtaane kenn ku dul moom, ndax kilifa yi ko jiitu woon yépp ni ko Yàlla jiitale, ginnaaw bi yonent bi tànnee di gën ci mbindeef kenn topp ci Sëriñ Tuubaa moo ci topp. Ginnaaw bi Yàlla bi yonent bi jàllee moo ci gën, kenn topp ci. Wax naa la ko léegi, ba yonent bi tànnee ba noppi moom la tànnloo. Loolu sax boo ci bëggee am looy leer leer, am na benn naar bu ñuy wax Cheikh Abdullahi Buhabi, Cheikh Abdullahi Buhabi, ak Cheikh Abdullahi al Buhabi di nitu Yàlla, nee na la in fuqta kullal awliyaai muaxaran fa xayrul baraya fil quruni al awaaxiri. Sëñ Tuubaa tax muy wax nag, nee na su fekkee ne da ngaa jiitu wàllu yépp itam ak yonent yi ñëw jiitu yépp, na la leer ni ki gën ñëpp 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 ci mujj gi la ñëw, ndax yonent yëpp jiitu nañ, ñoo jiitu yonent bi, nit Yàlla jiitu nañ yonent bi, mais ki gën ñëpp moo mujj ci yonent bi, moo mujj ci mujj gi la ñëw. Maanaam li mu la bëgg wax naar bi mooy jàppal ni noonee sangub Serigne Touba nekke mujj ñëw ba noppi gën ñëpp, ni la Serigne Touba mujj ñëw ba noppi gën ñëpp ca ñañ koy dendaleel. Loolu amul benn werante.
Naar bii moo ko wax, man waxuma ko kenn, ab naar Cheikh Abdoulahi Bouhabi di nitu Yàlla moo ko wax. Kon mu ne ko nag sa mujj ñëw sang googu li muy mujj mujj ñëw muy yonent si sa sang boobu teewul moo gën ñëpp. Loolu nag ci la ñuy natt sa gën gi nga gën ñëpp sa mujj ñëw. Kon nag bokk yi, ni ma leen ko waxoon tey fii ci Touba, ci seen médium bii wala média bii di Saxum Touba, di seetu murid yi, muy saxumtouba.net ci internet bi wala Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, ajjuma ju nekk fii ci Touba Mbacké bu 9h jotee incha Allah ci guddi lay tàmbali Saxum Touba. Bàkk wi nag mooy seetu murid yi. Kon noo ngi dellu sant soppe yépp, soppe Saxum Touba yépp, waaye bokki taalibe yépp, di ànd rek di wéy di liggéeyal Sëñ Touba. Képp koo xam ne itam bis ni ki tey jàkkaarloo ak lii sag abonné ci sàq mi, loolu mën na laa yomb lool ba di ko topp ba dara du ci ump, ndax am na yeneen xeeti programme yoo xam ne mi ngi ñëw ci biir. Tàmbali ngeen koo gis, gis ngeen ne gàmmu gi rek tàmbali nañu waxtaanu waajal gàmmu. Sëriñ Alaaji Mbàkke Jaxate muy sëriñ As Jaxate di jàngale ci jumaa ji. Bu ngeen demee di ngeen ko ci fekk, démb moom lañ teg. Sëriñ Afee Ñang mi ngi ci biir, di ngeen ko gis, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëriñ Maamun Buso di ngeen ko gis, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi day bokk ci liggéeyal sëriñ ci lépp lu aju ci biir Tuubaa nag ak lépp lu aju ci yoon bi, waaye islam d'une manière générale, waaye lépp loo xam ne dana doon njëriñul Sénégal. Kon tukkib gànnaar mi ngi am ci atum aksasin. Naka la amee, lu tax mu am, fu mu amee? Yoonu gànnaar bi dafa am ñaari sabab yu ko waral, ñaari sabab yu waral tukkib gànnaar. Benn bi mooy sababu zahir ak sababu baatin, boo xam ne sabab la boo xam ne feeñul, bu nëbbu ak bu feeñ, maanaam baatin ak zahir, ñaar yépp nag lañ leen di leer, ndax bala ñoo wax tukki bi war nañoo wax lu ko mi ngi amee ci Gabon. Ndax Serigne Touba bi mu ñibbisee fii ci réew mi dafay fekk ñetti groupe, ñetti kuréel la fekk ci 1902 bi mu ñibbisee Sénégal. Serigne Touba 1902 bi mu jógee Gabon ba ñibbisi Sénégal dafay fekk ñetti groupe, ñetti kuréel. Benn bi mooy lenn ci sëriñ si, lenn ci sëriñ si nga xam ne iñaane woon nañ sëriñ bi. Beneen bi topp mooy buur yi nga xam ne bëgguñu woon gis sëñ bi ci réew mi. Beneen bi mooy tubaab yi nga xam ne ñooy noonu sëriñ bi ñoo ko yóbbu woon. Loolu nag mën nañ ci indi lu leer nañ, mooy lenn ci sëriñ si ko iñaane woon moom am na ci firnde. Am na menn maam ci maam yi ñoo xam ni di maam yi ñëpp dëkk Mbakol. Bi sëriñ bi ñibbisee dafa dem ci moom, booba jébbuloogul, waaye ba mu fa daataan jóge jébbul, da doon seet sëriñ bi booba jébbulul, waaye ba mu fa daataan jóge jébbul. Bi mu ñëwee nuyoo ak sëriñ bi rab, sëriñ bi ni ko diw, mu ni ko labbayk, mu ni ko ana bi ma demee ci tukki bi ci géej gi, nan ngeen fi, lu ngeen fi nekkee woon, lu ngeen doon def? Sëriñ boobee ni ko, doomi soxna joojee ni ko, ah, bi nga demee nag neexul ba neexul, waaye dañ doon dajaloo di jàng alxuraan di ñaan Yàlla bañ nga dellu si Sénégal yow Sëñ Tuubaa. Mu ni ko ana lu waraloon loolu? Mu ni ko yow bi nga demagul géej gi, bi nga demagul si tukki bi ci géej gi, xam nañ ni yaa nu gënoon. Kon nag sàkkantu balaat nag bi nga demee ba ñibbisi waxi na te ab sëriñ dafa amul lu dul àllarba ak dibéer, moom la ñuy defal li ñuy defal lépp. Kon boo ñëwee kon lan amoon ko su néew danañ ko ñàkk, te suñ daraja danañ ko ñàkk, te loolu lan doon bañ. Histoire bi ñu bind la mi ngi fi. Sëriñ bi ni ko diw, mu ni ko labbay ko, mu ni ko da ngaa set rek, maanaam da ngay nit ku sincère rek, da ngaa set, mooy da ngaa sincère, waaye yaa ñëpp ko bokkandoo doon def. Waaye nag mbaa bi ngeen demee di jàng alxuraan bi ma fi nekkul ngir di ñaan Yàlla ma bañ a dellu si, te Yàlla dogal na man dellu si naa, ah, mbaa du ngeen tuumaal alxuraan bokk ni kon alxuraan mii moom ku ci ñaan ndekete. Mu ni ko ah, doy na war de. Sëriñ bi ni ko bu leen tuumaal alxuraan.
Da di man bi may dem ci géej gi ci mbaaxu Yàlla, li doon nangu secret bi nekkoon ci alxuraan di nangu ak a gàntu, Yàlla dafa nocci jox ma ko mu yóbbaale. Moo tax ngeen di jàng guddi bëccëg di ñaan ma bi dee dellusi te dara sottiwu ci. Loolu am na fii Sénégal bi sëñ bi ñibbisee. Kon sëriñ si moom am na ci ñu ko jàppe woon morom te du seen morom, am na it bët buñ ko doon xoole lenn ci sëriñ si. Beneen kuréel gi mooy buur yi nga xam ne seeni dag yi dañ leen fay bàyyi dem seeti Sëñ Tuubaa, ndax dag yooyu ñoom yiw rek la ñuy wut, te fu yiwoo ëpp fa la ñuy dem. Loolu it neexul woon buur yi, muy ceddo yi. Ñetteelu groupe bi moom muy tubaab yi, ñoom bu ñu amoon la ñu bëgg sëriñ bi du dellu si Sénégal. Bu ñu amoon la ñu bëgg sëriñ bi du dellu si Sénégal, ndax jaar nañoo moom fu ne. Bi ci mujj nag moom laa leen di leeral li waral sababu gànnaar gi, fi tubaab yi mujj ak sëriñ, nattu bi ñu mujj nattu, épreuve bi ñu mujj teg Sëriñ Tuubaa ci Gabon, nattu bi ñu ko mujj teg. Natt boobu mooy am bis tubaab yi bëgg a assassiner Sëriñ Tuubaa, bëgg a faat bakkanam, fital ko, fital ko, fital ko, faat bakkanam. Loolu sëñ bi bind na ko: wahaba lil wahaabu fi thulaatha maa yuxjilul ashrata wa thalatha. Loolu sëñ bind na ko, leer nañ. Yàlla may na ma lu gàcceeloo 13 yooyu nga xam ne dañoo bëggoon kenn ku ne yor fital ñu diir loola nga jëm, Yàlla gàcceel na leen. Waaye nu mbir ma demee woon, Sëriñ Tuubaa ko nettali boppam, mag mu nekk ci moom nettali ko, sëriñ bi nettali ko, mu wax ko. Nee na sëriñ bi nee na dafa am benn bis ci guddi tubaab yi bëgg koo fital faat bakkanam. Nee na waaye bi ñu ko bëggee def ci guddi lañ ko bëggoon a def ca Gabon, yóbbu ko ci taatu garab takk ko fa fital ko, waaye guddi lañ ko bëggoon a def. Nee na lañ ci jublu woon nag pour guddi mooy bu ñu ko defee ci guddi gi, bu ñu réussir ba faat bakkanam, ñu bàyyi ko fa, bu subaa ñu di ko xobale ñi ci des, ku ñëw gis ko gën a ragal, gën a tiit. Su fekkee ni itam def nañ ko ci guddi gi te réussir, duñ ci am gàcce. Loolu moo doon plan bi. Sëriñ Tuubaa nee na lii lañ tëraloon, def ko ci guddi gi, bu sottee ñu bàyyi ko fa, ñëpp xool ko, bu subaa ñu bàyyi ko ba suba, bu sottiwul itam kenn du ci xam dara, duñ ci am gàcce. Nee na Yàlla miy dogal ci mbaaxam nag yeexal montar yi, gaawal guddi gi, retardé heure bi, gaawal guddi gi. Yàlla nee na loolu la dogal. Ñoom tubaab bi toogee ba fajar, ñu xoolee seen montre ñu tiit, te boobu yaakaar nañ ni war nañ jóg 2 heures wala 3 heures, 2 heures ci guddi. Biñ toogee nag ba fajar rek ñu tiit jóg, te jël nañ plan bi ba pare, mënuñu koo bañ a def. Nee na ñu jëli ko fa mu nekkoon, indi ko moom Serigne Touba. Biñ ko indee, 13 yooyu nga xam ne ku ne dañ laa jox ak fital, ku ne ñun la yow da ngay jam ci bët bi, kii bët bi, kii nopp bi, ko nga xam ne ku ne wax nañ fi ngay jam. Du caagi ni ñëpp dañuy dóorandoo, ku ne da ngay xool fi nga war a jam nga jam ko. Ay tireur d'élite. Sëriñ bi nee na bi ñu demee ba indi ko mu taxaw, ba tubaab yi taxaw, Seydina Jibril ni cëpp nekk ab gawar war ci aw fas ñëw taxaw wax ak tubaab yi ni leen: ndax du ngeen ma may tuuti ma waxtaan ak moom tuuti? Ñu ne ko kon gaawal bokk. Sëriñ bee nettali de. Nee na mu lëng sëriñ bi dem ak moom ba fee, ni ko: ana ruuxul amin, man may Seydina Jibril, sa borom nee na léegi deseetuñ dara, def nañ ñoo yow lu ne, jéem nañ laa rey ci baatin, jéem nañ def nañ lu mënuñ, léegi nag dañ laa bëgg a faat sa bakkan ci zahir. Nee na waaye nee na bis ni ki tey, nee na nga wax ma, ma wax ko noo bëgg mu alagene tubaab yi, noo bëgg mu écraser leen noonu rek, nga wax ko mu def ko te dara du ci fekk yow Sëriñ Tuubaa. Noo bëgg rek tey moom, ndax du nangu loolu. Sëriñ Tuubaa nee na ma taxaw tuuti ba ci yàgg, sama xel dem ci sama sang ba, sama soppe ba, ki bisam bi bëgg a ñëw, ki gàmmam gi bëgg a ñëw. Nee na sama xel dem ci moom Sayyidina Muhammad, ma fàttali keroog ba mu nekkee ca xare ba, ñu jëm ko ba damm ba ñëm, deret jey tuuru ba ca dàll wa, ba dàll wa kole ca dàll, tànk ba kole ca dàll wa ndax deret ji. Sama xel dem ci moom, ma ne ko: Seydina Jibril, waxal Yàlla ni ko déedéet, bu mu leen alag, ne leen xamal man maay kan, te xamal ma ni xamal leen ni leen moom moo ma yónni, waaye bu mu leen alag. Daal di ne: afawtu anil a'da'i turran li wajhi man, jéggal naa leen ñoom ñépp, bu mu leen def dara. Daal di dellu si, Seydina Jibril ñëw. Bi mu ñëwee ba sëriñ bi moom ñëw taxawaat fi mu taxaw, ñu war ko fital, ndax waxtaan naa ak moom ba noppi. Bi ñu demee ba nga xam ne ñoom ñëpp ku ne jox nañ la ordre ba war a egg ci 5, 4, 3, 2, 1, 0, ñu war a tiré. Bi ñu daataan egg ci 0 rek, Suñu borom dindi kiiraay yi doxoon diggante ahlu badrin ak tubaab yi, ñu gis ko tiit. Mboolem tubaab bu yoroon ak fital, sa bët nga taxaw nii, mënatoo xef, yaa ngi téye sa ngànnaay waaye mënoo xef. Noonu lañ nekk ba mu leer nañ. Sëriñ bi nee na kenn ci seen kilifa yi moo ñëw ni ko danoo bëgg nga dox suñu diggante ak ñii, ndax booba ñi ngi gis ahlu badrin mënatuñoo xef. Nee na Yàlla, Seydina Jibril wax ko ni ko sa borom nee na loolu bala ñu koy def nañ la bindal ni la bis ni ki tey dootuñu jéem ci yow dara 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 ci luy nuroog lor. Bis ni ki tey nañ ko bind, ndax lu ñu la wax buñ ko bindee dañ ko def, buñ ko bindul duñ ko def. Buñ ko bindee mbir mi yem foofu, buñ ko bindul nag li ñu bëgg du am. Tubaab yi bi leen ko sëriñ bi waxee fi saasa leen daal di bind loolu, nga xam ne bind nañ ko fu ñu ko mën a denc ci archive yi ni Sëriñ Tuubaa moom bis ni ki tey dootuñu ko laal, dootuñu ko tudd. Lii nag mooy natt bi mujj ci Sëriñ Tuubaa ca Gabon. Sëriñ bi neen nag mën leen xafawtu anil a'daa, jéggal naa ñépp ngir jëmmi Yàlla mi dox sama digg ak ñoom moo tax ma jéggal leen, ngir Yàlla mi dox sama digg ak ñoom moo tax ma jéggal leen. Nee na Seydina Jibril ànd ak ahlu badrin wàcc ba tiim leen, xupp leen, xupp leen, maanaam tiital leen, soog a dem. Nga xam ne kon yéen ñëpp bu ngeen dee déglu waxtaan wi, tubaab yi ci Gabon lañ jéem a noppeeti, jéem a lor Sëñ Tuubaa. Xëy na kay maslaa ak moom, waaye lor amatu. Loola nag sëriñ bi nee na bi mu noppee Yàlla xamal ko ni ko bis ni ki tey nag sëb liggéey jeex na ci Gabon, maanaam li nga mission bi nga fi waroon def jeex na, waaye temps bi nga waroon toog ci Gabon waxtu bi jeexagul, dese nga fi 5 weer yoo xam ne waroo génn réew mi. Waaye liggéey bi moom sa njàmbaar ak sa jom ak sa fit, sa passif tax na luñ la jox ni la bu nanga bu ngoonee nga ko war a eggal, balaa midi nga eggale ko ngir sa njàmbaar ak sa passif. Maanaam farlu Sëñ Tuubaa lu ko Yàlla ni tey ginnaaw gee nga ko war a eggale, balaa midi mu eggale ko ndax passif ak njàmbaar. Mu ne ko loolu sa njàmbaar la ko may, waaye nag bis ni ki tey léegi 5 weer yi la fi dese nga xam ne waroon nga fee toog, léegi da ngay ñëw dellu, waaye boo delloo ci réew ma nag bur yaakaar ne da nga fay toog, boo fa delloo da ngay dem gànnaar. Suñu borom ma koy wax loolu de, sëriñ bi koy nett ni ko ana lu waral lool, mooy 5 weer yi nga waroon defaat fii moom lay jël léegi weer wu ne ma def ko at muy 5 at. Yow dootoo toog fi 5 weer, waaye da ngay dellu ci réew ma, boo delloo dem gànnaar weer wooral toog fii ma def ko at muy 5 at nga toog ko gànnaar. Loolu moo war 5 ati gànnaar. Ni ko li tax ma di la yóbbu gànnaar itam mooy foofa ay nit dafaa nekk di samay jaam yoo xam ne def nañ lu ne ci lu baax ba ma jox leen ay cër yu baree bare, may leen man Yàlla may leen lu ne, muy gànnaar Mauritanie, nit ñu baax. Léegi nag ñoom jóge nañ fa, waaye ñi leen fa wuutu di seenu njaboot donn leen, attanatuñ cër ya, yoruñu ko nañ ko yore war a yore, attanatuñ ko. Te it man Yàlla dara du jóge fi man di delluwaat ci man. Léegi nag ma bëgg yow boo delloo ci réew ma, ma bàyyi la nga dem gànnaar. Soo demee gànnaar cër yooyee ma teg la fa ab liggéey boo xam da nga koy liggéey yow ci biir gànnaar. Boo ko liggéeyee ba noppi ma jël cër yooyee yow jox la ko, ndax man dara du dellusi ci man te ñooñee yeyootuñ ko, ma jox la ko yow nga jël ko jox ko sa waa kër. Lii moo waral Sëriñ Tuubaa dem gànnaar ci sababu baatin moo ko nettali. Baatin bi lii la, maanaam Yàlla moo am lu mu ko doon jox, ay may yu mu ko doon may, am yu mu ko fa doon sas, mu di ko liggéeyaat. Mu ne ko boo noppee nga jël ko jox ko sa waa kër. Sëriñ Tuubaa nettali lii ci làmmiñu boppam. Lii mooy sabab bi tax Sëriñ Tuubaa dem gànnaar. Mu def nag sababu zahir, ndax xam nga loo gis day am baatin, mais il faut am lu ko sabab bu ko wane ci baatin zahir. Loolu bi mu amee nag mu def sababu zahir bi nag moom lañ war a dikk ak yéen incha allahu rabbi ci loo xam ni da leen di leer nañ li tax ñu jëli Sëriñ Tuubaa biir Sénégal ginnaaw bu ñu ko indee. Wax naa leen mbooloo mi fi fekkoon, ñenn ñi bëggatuñu woon mu toog fi ndax da leen di xatal. Tubaab bi moom bu sañoon Sëriñ Tuubaa day génn Sénégal ba ilaa yawmi diin. Ceddo yi bëgguñu woon sëriñ bi toog fi ndax seen dag yi bàyyi ceddo yi dem ci ñoom di jébbalu. Sëriñ si itam naka noonu. Loolu yëpp leeral naa ko ci biir. Léegi nag bi mu ñëwee nag 1902 la ñëw ba egsi Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw Daarul Mannaan gii. Du Daaru Marnaan, Daarul Mannaan. Almannaan turu Yàlla la, almannaan. Daarul Mannaan mooy këru kii maye, këru xéwle gi, kii maye gi mooy këru kii maye gi. Daarul Mannaan moo nekk diggante Mbàkke ak Touba. Boo ñëwee ba arrondissement préfecture, boo ñëwee ba sous préfecture, boo ko weesoo tuuti jëm si garage bu njëkk bi, li sa ndeyjoor mooy Daarul Mannaan. Bi Sëñ Tuubaa jógee Daaru Salaam foofu la ñëw dëkk fa, nekk fa ak maam Thierno Ibrahima ak yeneen ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Foofu nag fële lépp xewe.
At weer wi nu nekk, at mi nu nekk, Sëriñ Tuubaa dafa gàmmoo gàmmoo goo xam ne tiitalaat na tubaab yi, adduna sëpp di ko coow. Sëñ Moustapha Ndam Abdourahmane Lo man moo ma nettali lii ci wàllam, yàlla na Yàlla yokki leeram. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee Daarul Manaan 1902, diggante 1902 1903, gàmmoo googu la Sëriñ Tuubaa def, adduna sëpp mu jaaxal leen, rëy lool, ku ne di ko waxtaane ci Daarul Manaan gii. Waaye loolu itam am na beneen sabab nag boo xam ne tubaab yi ñoom ñu ngi koy observé saa su nekk, ndax ragal nañ ko ak mbooloo. Waaye am na beneen sabab nag, beneen cause bu tax nag ñu jële ko foofu nag yóbbu ko gànnaar. Loolu nag ci la ñuy ñëw bu soobee Yàlla. Mooy lan? Mooy bi mu nekkee Daarul Manaan, bu ñu noppee sax ci waxtaan bi dinañ leen tegal boo xam ne yeble naa Daarul Manaan, équipe bi dem nañ fa def fa reportage ngir ngeen xool Daaru Manaan, xam dëkk bi, xam fi mu nekk ci Touba, ba noppi ñu nett leen histoire Daaru Manaan. Kon Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi, at mi mu fi def diggante 1902 ak 1903, Daarul Manaan la ko nekk. 1903 la ko fi tubaab yi jëlee yóbbu Gànnaar. Sabab bu baatin bi wax naa leen ko, sabab bu zaahir bi nag mooy ab pël moo doon dox ci Bawol, ab pël ba gis ay sëf, ay giléem ak ñu sëf ci lu mel ni ay lal, ay addiya di ko yët Sëñ Tuubaa. Pël bi gis ko, dem gis Mbaaxaan Jóob, mu nekk chef de canton, mu fekk fa mu nekk, ni ko: "Mbaaxaan, gis naa ay nit yu sëf ay ngànnaay jëm ci Sëriñ Tuubaa, maanaam jëm si Daaru Manaan, ay ngànnaay lañ sëf, te lii ma gis nii xam naa ni kii ci guerre la jëm." Mbaaxaan gëstuwul, li xoolul, lijjantiwul la loolu yëpp. Moom pël bi wax na ko loolu rek, mu dem ca borom Ndar, ki ñu tuddee gouverneur, dem xamal ko ni ko sëriñ bi kat mi ngi dajale ay ngànnaay, mi ngi préparé pour attaquer la, pour song la. Nit ñëw na ci man wax ma ko, moom gëstuwul. Gouverneur woote conseil colonial. Conseil colonial mooy chef de canton yépp nekkoon ci réew mi, loolu la ñuy wax conseil colonial. Mu woote conseil colonial, chef yépp wuy ji Ndar. Bi ñu demee Ndar nag ba toog, gouverneur ni leen: "Mbaaxaan mi daf fee ñëw am lu ma wax, nee na ma Ahmadou Bamba mi ngi dajale ay ngànnaay pour ñëw waaj bis pour attaquer." Léegi nag mu bëgg leen laaj yéen seen xalaat, lu ci seen xalaat, lu ngeen ko gisee. Am ci ñu wax loola saxal ko, wax ni loolu dëgg la. Am ci ñoo xam ni dañ ne loolu dañun egseegul fi noonu, loolu leeru nu daal, egseegul fi noonu mooy wóor dara wóor wu ci. Am ñu ni loolu dëgg la, am ñu ko weddi. Waaye ñi ko weddi woon nag, ki ci gën a tar wedd gi mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf. Moom bi mu ko weddee dafa metti, dafa wax gouverneur ni ko lii Mbaaxaan wax nekkul, amul, li mu wax amul. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam naa ni yéen kii ngeen di wax muy Ahmadou Bamba, bokku leen lu ngeen wut, bokku leen lu ngeen bëgg, bokku leen lu ngeen di wut, bokku leen lu ngeen koy wut, loolu leer na. Mu ni ko waaye nu sa moromum chef, sa moromum chef Mbaaxaan di sa moromum chef wax ba noppi nga weddi ko, war nga ko teg. Léegi bu mu ne ko bu fekkente ni li mu wax am na, man Buur Siin damaa falu ci nguur, bu fekkee ni dem nañ xool li mu wax am, nañ ma folli te kenn ku taqati ci man bu mu falooti ba ilaa yawmi diin, bu mu falooti. Bu noppee itam, bu ñu demee fekk li mu wax ñu am, nañ ma rey ci pencum Siin, nañ ma rey ci pencum Siin. Ñaar yi laaj sama mantu laaj teg. Kon baax na. Ci la gouverneur nag joxe ndigal ni kon Mbaaxaan yaay jiite délégation bi, ngeen dem Daarul Manaan, dem visiter ji kër ga, xool ba xam li Buur Siin li ñu wax am na wala déet. Da ngay ànd ak espace yi ñu xool ndax ngànnaay yi fan la nekk ci Daarul Manaan. Loolu moom ñooñu am nañ mission. Buur Siin, chef yëpp di ñibbi, ku ne di ñibbi sa kër. Buur Siin di ñibbi ba ci yoon wi, muy dem ba ci yàgg, nee nañ mu ni xam naa sama bokk ceddo yi dañoo bari pexe, mën nañoo dem sax wut ay arme sërxal ko ci kër ga te sëriñ bi du ko yëg. Damaa war a jaar ci sëriñ bi waxtaan ak moom. Daal di wëññi laa bi fasam, delluwul Siin, dafay ñëw Daarul Manaan. Mag mi doon nettali lii, mag mi ma leen wax mi doon nettali lii, Nee na bi mbir yi xew moom mi ngi teew, bi Buur Siin di ñëw mi ngi Daaru Manaan teew. Bi mu ñëwee ci Minanul Baaxil Xadiim it, boo ci demee di nga gis ni Sëriñ Bassirou leer na ko. Buur Siin bi mu egsee Daaru Manaan gisewul sëriñ bi ci biir kër gi, ca ginnaaw kër gi la ko fekk, ci ginnaaw kër gi la fekk sëriñ bi. Mag mi ko doon nettali nee na Buur Siin bi mu ñëwee ba ñëw ci sëriñ bi ca ginnaaw kër ga, dafa dem ba jub sëriñ bi, summi ay dàllam, muy bot yooyu gudd yooyu ñu sol, summi mbaxanam. Bi mu ko jubee ne dem ba jub ko summi, demaat ba jub ko sukk fi suuf, di raam, di raam, di raam, di raam ba 2 mètre eggul ci sëñ bi, diggam ak sëñ bi 2 mètre moom Buur Siin. Bi mu ñëwee ba nuyu sëriñ bi, nuyu ak moom, sëriñ bi fay ko, ni ko: "Ana yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Kumba Ndoofeen Juuf, ñu may wax Buur Siin." Mu ne ko: "Ana loolu mooy lan?" Mu ne ko: "Nee nañ maa moom Siin de." Mu ne ko: "Ana lu doon say tànk?" Mu ne ko: "Sama bokk ceddo yi dañ laa tuumaal ca Ndar, ma weddi ko ni dangaa yor ngànnaay." Mu ne ko: "Ana lu waral loolu?" Mu ne ko: "Damaa weddi ba noppi teg ci sama manto, wane ni loolu amul." Mu ne ko: "Waaw yow, ana lu ma la jarale loolu? Man sëriñ bu mel ni man, defaluma la dara, amuluma la benn njariñ, lan moo tax nga bëgg a weddi ba man cee teg sa manto? Foo ko teg?" Mu ne ko: "Damaa xam ni," Buur Siin wax Sëriñ Tuubaa ni ko, "damaa xam ni bisa ngi ñëw boo xam ni du ma fa am dara, bisa ngi ñëw boo xam ni du ma fa am dara, du ma fa man dara, te yow doo fa jeexal dara. Ma bëgg bis boobu buñ ci eggee, Mbàkke, nga def ma ni may def sama xaj man Buur Siin." Mu ne ko: "Ana nooy def sama xaj?" Mu ne ko: "Saa yu ma lekkee ba desal laa koy jox, te su ma soxlaa yónni ko." Mu ne ko: "Naa moos bis boobu buñ ci eggee dinaa la boole ci yow ma yanfa'u saadiqiina sidquhum, danaa la boole ci yow ma yanfa'u saadiqiina sidquhum, buñ ci eggee danaa la pay pay gu ëpp gii nga xam ne moom nga yor tey jii." Lii moo dox diggante sëriñ bi ak Buur Siin. Mu gis sëriñ bi, ñaan sëriñ bi gaw kër gi, encercler ko ba dara du fa mën a dugg. Kon nag li topp ci loolu ak bi mission bi ñëw, ñi gouverneur yebaloon ci Daarul Manaan ci weer woowu ma leen wax, ci bis boobu bii ñu war koo jël si, ak lu jiitu sa ñu yónnee, ku ci bëgg am lu la leer ñu topp yoonu gànnaar bi, incha allahu rabbi, ajjuma jiinu jëm na nga dellusiwaat bu soobee Yàlla, nu ànd nu topp yoonu gànnaar bi, fi sëriñ bi jógee Daaru Manaan, fi mu jaar ba dem Ndar, ba dem gànnaar, ba gis gouverneur, bañ signé ko lépp, ànd ak Cheikh Sidiya ak lam fa nekkee woon, incha allahu rabbi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.